Man newoon naa leen bu ñu ci eggee, déclaration d'incompétence générale lay wax. Mooy tële fépp, mënuma ci dara. Li mu doon wax yëpp ay naxee mbaay la woon. Ku ko gëm yaa nax sa bopp. Démb Ngagne Demba Touré wax na la ko ci appel à candidature. Xam nga li mu doon wax noonu, ab xale la, moo tax muy foye Sénégalais yi naan ay appel à candidature nañ ko def ci chef de quartier yooyu. Mel ni kuy mbalee nit ñi, mooy nax naa leen ba pare. Donc dama bëgg a wax ne rek ñoom bu ñu ci affaire yu njëkk, xam nga ma ñëwaat ci biñ ko Ousmane Sonko taxaw mel ni koy wax ne mënuñ ko def fii ak 2 at, pression bi gën a yokk, ñu gaaw taf yëngal. Ñëpp xamoon nañ ne wàññi bii nii du wàññi dara, jëmul fenn. Tey gis nga yëngu-yëngu yi ñu ngi am, mais suukar bi il faut ñu wax ko tamit. Suukar si dafa raar léegi, dafa raar. Man de fi ma dëkk bokk, lu bëri suukar dafay manqué, te ñu bëri seen cas loolu la. Ceeb bi nañ ko wax de, c'est déterminé par l'environnement international de fluctuation yi. Ceeb bi jógee Inde la, foofu lañ koy déterminer, parce que yii ngay wax ni yëpp, wàññi bii yëpp, mais Macky Sall naroon na ko. Xam nga ci da nga fàtte ci mburu mi côté janvier gars yi bañoon ceeb bi, côté septembre bële amoon na problème boobu, xam nga gars yi bañ, parce que dafa am yeneen mécanisme yoo xam ne externe yi imposé wu si ñun yu déterminer prix yi. Donc xam nga tey bu Ousmane Sonko ñëwoon tey, ñoom ñu leen di laaj ci seen i engagement, tooba saxal maama sul, yéen a waxoon bis bu ngeen faloo wàññi ceeb bi, mais mënu fa wax dara. Appel à candidature yéen a ci digge woon, mais mënu fa wax dara. Ak domaine yu bëri yoo xam ne dañu fa doon xaar, ñoom mënuñ fa wax dara, parce que seen engagement moom moo bëri woon. Moo tax man xam nga lu ma gis nii. Li lépp ay wuree kese la di wër nomba pour bañ def déclaration de politique générale. Mais bu bëggoon def déclaration de politique générale, parce que bi ko Amadou Ba di def, tey lii ñu joxoñ ne ñoom moom moo tee ñu def ko, maanaam règlement intérieur bi amoon na ay lu ci yàqoo ak ay lajji. Pourtant ñoom foofu la ñu def la Amadou Ba defee déclaration de politique générale, ñoom ñu def motion de censure. Pourtant boobu signalé wuñ ko. Léegi ba pare ñaari wax la ñuy wax: tantôt ñooy dissolution, tantôt ñooy déclaration de politique générale. Man am na démb ku ma dégg benn taskatu xibaar bu mag mu ne ñii fu ñu commencé moo doon référendum. Te man Pierre, man mi loolu waxoon naa ko, xëy na taskatu xibaar boobu sa voix porte mieux que nous autres. Mais loolu ku nekk xam nga ne loolu moo amoon ci nguuru Ablaye Wade bi. Ablaye Wade falo dafa ñëw def référendum janvier, Pierre de Simon Pierre 2001, mais ci kaw consensus ak opposition bi, ñu bëri ci opposition bi jàppale ko ci loolu, ci référendum boobu. Boo fàttali ko, voix discordante yi bëriwut, Amath Dansokho la woon, Talla Sylla ak Doudou Ndoye. Xam nga législative bi kañ lañ ko def? Mois de mai 2001. Parce que lépp ci waxtaan la. Ñii tamit man je crois que foofu la ñu waroon commencé ñoom bi ñu faloo.
Waxtaan.
Réforme yëpp ñu def ko, bu ko defee même affaire ngóor jigéen, parce que beneen escroquerie intellectuelle la. Munoo gëmal bu fekkante ne escroquerie intellectuelle lay nekk lu day ni Yewwi Askan Wi campagne ne ñun bu ñu faloo dañuy xeex ngóor jigéen, yow nga falu ba pare di am leen looy wax. Pour man loolu ci référendum xaj na ci, parce que Ousmane Sonko nee na référendum nu mu tuddati, affaire ngóor jigéen ñun dañ ko toléré. Bu ñu demee ci référendum loolu mën nañ ko ci dëxëñ ak doole ci président de la République am. Gis naa ñuy def lan assise de la justice. Pour man place am du foofu. Foofu mën nañ def les réflexions, après ñu porter ko ci référendum, xool quelle réforme qu'il faut, parce que on a tenu plusieurs référendums à chaque fois qu'il a eu alternance, mais lesquels n'ont pas permis d'avoir la complémentarité escomptée ou bien de procéder au rectificatif escompté, aussi bien ci Abdoulaye Wade en 2002 que ci Macky Sall en 2016. Moo tax man je crois que daal nañu bajee di foyer institution yi et surtout gravité déclaration président de la République, mu mel ni kuy jox ndigal Ousmane Sonko mu def déclaration de politique générale ci mbedd. Loolu xam nga ñàkk orma ci institution yi. Pour man loolu dara dara amul déclaration bu mel noonu, en tout cas mosuñ ko dégg depuis Senghor ba tey. Il faut ñu respecter institutions yi, parce que institutions yi fii lañ ko fekk et les institutions ne valent que par les personnes qui les incarnent ak discours yi nga xam ne moom la ñuy tenir véritablement.
Bien sûr. Jërëjëf. Ci tënk nag, waa douane ak saisie yi nga xam ne def nañ ko brigade commerciale ba nekk ca Kër Ayib ci diwaanu Kaolack ci guddib samedi jëm dimanche, teg na loxo ay garab yoo xam ne ñu ngi ko dencoon ci benn dépôt sauvage, noonu lañ ko mën a tuddee, ay garab yoo xam ne ñu ngi ko dencoon ci ndoxu baaw bolong bi nga xam ne moo nekk diggante Ndiba Njaayeen ak Firgi ci département bu Nioro, ne buñ ko jaayoon lépp 100 million la ak 70. Waaye yemul ci ay garab, ndax ne teg nañ tam loxo drogue lu mel ni yamba ca Moussala dep région bu Kédougou. Douane teg na fa 50 kilo ak 6 ci yamba boo xam ne dañ ko nëbboon ci ab camion porte conteneur bu jógee ci ab réew bu jege sunu réew mi. Ca Matam tam, dëkk bii di Ogo, waa douane teg nañu fa loxo 20 kilo ak 7 yu yamba nga xam ne dañ ko def ay paquet.
Lépp nag muy ñaari xeetu jàpp yooyee, bu Musala ak bu Ogo ca Matam. Buñ leen jaayoon 30 million la ak 60, buñ sukkandikoo ci bànkaasu douane mi saytu wàllu xibaar ak diggante mag askan wi. Wàllu wérgum yaram, Mamadou Fofana, amaana dinañ ci mën a wax ak camp ORL bi nga xam ne ñu ngi koy organiser ca hôpital Youssou Mbargane Diop ba nga xam ne moom moo nekk ca Tëngéej. Semaine bi yëpp nag, képp kuy jàmbat ORL bi boobu mën nga jege Youssou Mbargane, dinañ la mën a xool gratuitement te doo ci fay dara. Waaye nag la fajkat ya seetlu moom moo di maladie ORL yi, xale yi daal ñoom ñoo ca gën a fës, ñoom la gën a dal. Buñ sukkandikoo ci Mamadou Ndiaye, kenn cay kilifa ya ña nga xam ne ñoom ñoo organiser mbir mi, dénkaay kàddu Mamay Ndiaye.
Bu ñu nee ORL mooy nopp, bakkan ak larynx ci biir, mooy sphère boobu. ORL dafa bari ay cas fii, te parents yi, li ñu remarqué ci xale yi surtout, parents yi dañu am problème pour di leen traiter, doyul. Moo tax ñu demoon seeti ambassade thaïlandaise par l'intermédiaire de notre docteur Ba, le chef de service ici. Ñu nangu da jëluñ jubuñ ci daana loolu rek, dimbale xale yi, dimbale parents yi, parce que lépp gratuit la. Chaque jour war nañu gis 100 nit. Donc fii ak ajuma war nañu fee gis 500 nit à peu près, wala lu ko ëpp sax, parce que duñu arrêté ñoom tant que nit ñaa ngi ñëw, dañ leen di jël. Am ñii di consulter, ñee nekk bloc di opérer. Donc loolu daal lañ mënoon def pour may ko population yi, te dinañ ko defaat pour yeneen spécialité.
Moom du Fofana, ORL itam day bokk ci feebar, te dégg nga kilifa gi li mu wax ne nit ñi da ngay am feebar mais doo ñemee dem hôpital.
Mais munoo dem hôpital. Yow 40 yi ngay dox sa doom amuloo. Am na ñoo xam ne dañuy fanaan ak seeni doom ak 0 franc. Kooku 100 yi mu demee Dakar, 200 francs yu mu demee Dakar, guddi gi da ngay gis tasanteeg nit muy nekk di tol talaan ba xaaji guddi uniquement pour la mu war a mën a jox njabootam, ñu jënd kilo mburu, mën cee naan café, moom li ci des li mu jël ko car rapide wala Njaga Njaay jubali Dakar. Bu demee kër kër yi ba 11 heures midi, lu mu fa am moom lay yónnee pour nit ñi mën ko dund. Mais kooku nga xam ne 40 gu muy passé dem Dakar wala 100 googu noonu, est-ce que mën na dem dans un hôpital de niveau 1 bi nga xam ne consultation bi c'est à 3000 ou à 5000 francs? Est-ce que mën na dem? C'est vrai, il y a la pyramide sanitaire, case la commencé ba ci fi nga xam ne moom mooy hôpital de niveau 3. Mais tey jii nii hôpitaux yi nga xam ne ñoo baax te am sax lu ci lu as néew ci plateau technique, mais pour askan wi jote fa problème la, parce que il faut nga am xaalis. Sénégal, pour nga faju, il faut nga am xaalis. Et d'ailleurs, ça me permet de parler un peu de cette sortie du ministre de tutelle. Mais keroog la mu wax li ak la mu def lépp dans un pays sérieux, mais waaj dañ ko waroon wàccee ci saa si. Et boobaak léegi, est-ce que gis nga fi politique de santé boo xam te ni dégg nga ko moom le ministre mu wax loo ko mu dal sa xel ne coppeeku dina am? Amul dara boobu ba léegi. Buñ ko falee ba léegi, xaw ma bi mooy première sortem, xaw ma deuxième sortem, mais amul dara lu lay mën a tax nga une nga augurer ne lii kat nekk na loo xamante ne nii kat mbirum santé na mu mettee, sénégalais yi di faatu ndax amuñu nu ñu fajoo. Wax dëgg Yàlla de, am nañ yaakaar ne mbir yi dina soppeeku. Donc loolu yëpp la muy wane moom mooy il faudrait que ci mbirum santé surtout nga mën fa teg koo xamante ne kii maîtriser na secteur bi, nga mën fa teg les hommes qu'il faut. Mais munoo ñëw def du neuf avec li nga xam te ne nii moom mooy ñi nga xam ne daanaka ministère de la santé bi yëpp ñoom ñoo fa nekkoon. Et politique sanitaire u Sénégal dafa des ba léegi doxut. Ñooñu ba léegi bëgg fa nekk occuper les mêmes postes, nga jël leen recycler waat leen, indi leen fa encore, jël ñenn ñi nga xam ne am nañ xam-xam et tout, teg leen de côté, bëgg a yaakaar ne mbirum santé Sénégal dina dox. Wax dëgg Yàlla, aw ma ci yaakaar ci tànk bi nga xam te ne nii tey ñi ngi koy teg jëmale ko ci li nga xam ne moom mooy santé wu Sénégal.
Jërëjëf Mamadou Fofana ma yeewi.